Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar ci gàttal ki leen koy jotal di seen xarit, seen mbokk Dada Socé. Ñu doore ko ak ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi, ñu gën ko xam ci président Macky Sall. Gannaaw nag ba muy def ab discours am ci biñ ne suba la 4 avril di feetu indépendance, moom kat yëkkati na kàddoom jëmale ko rek ci wàllub dialogue, muy maanaam daal di waxtaan ngir rek fexe nu ñuy trouver terrain d'entente. Ni ki dimanche bi nag, kii di Abdoul Mbaye moom kat daanaka rek interrogé nañ ko ci sujet boobule, daal di ko ci taxawal ay laaj, waaye la mu tontu rek du leen lu dul moom kat bu kenn dépendre ci moom ngir rek wuy ji dialogue boobu nga xamante ni kii di njiitu réew mi woote woon na ko, ndax kat nee na moom njiitu réew mi moo provoqué lu mel noonu le, ndax daanaka rek moo modifié article L57 ci code électoral. Ci noonu ñu daal di nemmeeku ne moom kat wax na tamit daa nekk di njiitu réew mi soxlawul benn yoon dialogue ba ma ngi ko waxee nag fi ñuy wax i rajo. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne bu ñu sukkandikoo ci kii di Abdoul Mbaye, wax na ne nag kii di Macky Sall fu mu toll nii dina jafe lool ngir ñu gëm ay kàddoom, ndax moom kat daanaka rek musta taxaw benn yoon lu dul rek li wàllub dialogue ca lay wax, waaye du leneen. Ñu daal di nemmeeku ne nag nee na teg na ci ne ñeenteelu yoon a ngi nii muy woote waxtaan, te fa muy mujj du fenn fu dul nit ñi dañuy mujj rek daal di cay am déception. Ba tax na nag nee na dialogue bi muy woote ma ngi koy woote sax ngir ñu toog waxtaan, te moo ne day moom ma ngay tabax lu jëm ci wàllub troisième mandat. Daal di wax ni kon kat kii di Macky Sall kan moo ko war a gëm? Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñi ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.